Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a indi ay leeral ci diine ji nga xam ni suñu Boroom tabaraka wa taala moom tegu ko ci xel. Ñi ànd ak seen xel nag ñoo ko moom. Waxoon naa leen ko fi bés ne leen gune yi bokkuñu ci bu ñu majeuragul, ñi seen xel wàññeeku bokkuñu ci, kiy nelaw sax bokku ci, ki ñu forcé bokku ci, ki dem ba naax bokku ci, ñooñu ñépp ak rabu àll yi, parce que suñu Boroom dogal na ñoom amuñu xel. Waaye képp koo am ni am nga xel rek, diine jooju ci nga bokk. Waaye nag du sa xel moomu moom lañ la sant nga koy jël di ko jéem a taxawale diine ji. Ndax nag suñu Borom tabaraka wa taala moom fexe na ba diine jooju mu teg ko ci loxo yu wér yoo xam ne yii ñoom ñoo koy faram fànce ba lu ca waay di jëriñoo jaar ko fa. Kon diine jooju du xel, du itam fit wu rëy woo xam ne wii dangay ñeme rek njëbur lu la neex wax, lu la neex jéem cee def, lu la neex jéem cee dugal. Du it nag diine caay-caay goo xam ne gii ku mu neex indi sa ceytaane bëgg koo lal, bëgg koo tëral ngir di xajamal. Loolu moo tax képp koo xam ni kii, ni ma leen ko waxee woon keroog, jàngalekat nga, wala ngay boroom xam-xam, wala ngay waaraatekat, wala ngay yeetekat, wala diine ñor la dong rek, am nga problème dëgg ci réew mi nga xam ni ci la ñu nekk. Nga xam ni yàqkat yaa ngi fi, bés bu ñu xëyee suba ñuy indi loo xam ne lii bokkul ci diine ji, wala boog ñuy jéem a bitter ñi lu bokkul ak la nga xam ne moom la ko suñu Borom joxe woon. Am ci nag koo xam ne kii moom waxoon naa leen ne iñaane naa sax di tudd turam, waaye su ma ko junjee di ngeen ko xam, ndax dégg ngeen ko bërki démb wala démb mi ngi wax naan man yonent bi sama maam la, man 53e maam, patati patata. Loolu amul njëriñ. Bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul njëriñ. Déglu leen bu baax li may wax, lu leer naññ laa wax. Bokk ak yonent bi amul njëriñ. Xam yonent bi amul njëriñ. Li am njëriñ mooy jaar ci tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag du samay wax. Alquran moo ne: yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni: ala la fadla li arabiyin ala ajamin, wala li ajamin ala arabiyin, wala li ahmar ala aswad, wala li aswad ala al ahmar, illa bi taqwallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, muy ñaari xadis yu wér, muy wax ju wér cëng ak aaya bu wér cëng boo xam ne bii amuluk nattable. Kon bokk ak yonent bi nag, su dee da ngay def waxtu ne nga yëkkati sa përëg di ko tëgg naan moom laa bokkal nangam nangam sama juróom-ñaari maam, amul njëriñ. Su fekkee ne yow ku la gis du gis màndargay jullit yi nga xam ne yi moom la ñu war a gis, ku la dégg du dégg màndargay jullit yi nga xam ne moom la ñu war a dégg. Kon loolu foofu laa ci yem. Ma dégg ko muy wax naan viol par inadvertance. Heureusement ba ko ko laajee dafa ne ko maa ko ko tudde noonu, maa ko tudde noonu. Kon yow say xalaatu bopp nga indi. Viol par inadvertance amul. Xanaa ñaari somnambule du ñu daje. Somnambulisme xam nañ ko nun itam, mooy kii nelaw di dox wala muy nelaw di def leneen lu bokkul ak li réalité bi, du ci rendre compte. Kooku ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ba sëy dox seen diggante, xanaa bu kenn ka dee somnambule, kenn ku di somnambule. Ki dee ku góor ki la moo ko tey, bu dee ku jigéen ki la moom tayu ko, moom dafa war a fëgg kiy nelaw ne ko hey yeewul, man duma sa soxna. Kon foofu viol par inadvertance yenewut maanaa. Nee na le consentement mutuel est un pilier au sens bi mu bëgg moom. Consentement mutuel du pilier, déedéet, du charte ci diir ci sëy, déedéet. Du caageenu ñaar ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo bëggante dañuy gisante dugg ci ruq def nu leen neex, déedéet. Loolu du consentement mutuel, kooku déggoo la ci caay-caay ak mbon.
Consentement mutuel yi, ñoom ñaar bu ñu bëggantee, seeni way jur ñoo koy dox, way juru ku jigéen ki rawatina ku góor ki, ñu jël ne ñooy ay kilifaam. Loolu moom mooy consentement mutuel. Su ñu defee lenn lu jiitu consentement mutuel lu parents yi, ñu toog ci bërëb teg ko ci kàddu yu leer, ñi may ma diw, may naa la diw, su amul njaaloo lay tudd. Njaaloo lay tudd, du tudd leneen lu dul njaaloo. Ku ko tudde xamuloo lu xew. Waaw, su fekkee ne nag loolu dafa am, waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu doon wax naan jigéen su fekkee ne maye na boppam wala ñu maye ko ci lu amul ndigilu kilifaam, mu ne sëyam ba neen na, sëyam ba neen na, répété ko ñetti yoon. Kon lan mooy sensu njaaloo su fekkee ne góor mën naa gis jigéen bëgg ko, ñoom ñaar ñu waxtaan ba juboo, dugg ci bërëb def yëf? Kon est-ce que njaaloo amati na sens? Kon jarutul nuy nëbbu di. Su dee loolu la, da ngay waxanteeg moom, jubóog moom, ŋàbb ko yóbbu ba sa kër, dugal sa biir nekk, sa jabar toog fee, say doom toog fee, nga def ak moom li ngay def ak moom. Loolu mooy yenu maanaa. Kon dootuñu soxla kon formalité yi, dugg bi, génn bi, waxtaan bi, indi can, indi kilifa, indi seede. Kon dootuñ ko soxla di. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na sëy du am ci lu dul ndigalu wayjur, can teew, seede yi teew. Yow nga wett yooyu yépp sànni ne bu ñu juboo nañ dugg ci roq. Kon su boobaa nañu daganal kon prostitution, cagatu nañ ko daganal. Ndax nag baat boobu moog loolu ngay wax, c'est la même chose, amul différence. Su doon loolu am na rek, ku mu neex da ngay gis sa as ndaw wala nga gis sa suwaay, ngeen waxtaan juboo, dugg ci ruq, nekkal ko ca ba doom juddu, ba doom juddu ngeen jël seen doom. Su dee plaisir ngeen doon wut, am ngeen ko. Bu dee doom ngeen doon wut, am ngeen ko. Et la vie continue. Léeg-léeg mbokk yi, wax feeñ. Da ngay gis waay muy wax benn wax, di défendre benn thèse, fekk ba thèse am lay défendre. Bu leen dof, yeewu leen. Am na loolu ku koy jéem a daganal, yow da nga ko expérimenté ba noppi te bëgg koo seetal, bëgg koo baaxal, wala nga koy waaj a expérimenté, bëgg koo seetal, bëgg koo baaxal. Ñaar yooyu fi nekk. Ku bëgg a saxal ne jigéen, góor mën na koo gis, ñu waxtaan juboo, dugg ci pik, comme consentement am na, sëy am na. Loolu ku ko bëgg a saxal, def nga ko bëgg koo saxal, wala nga koy waaj a def bëgg koo saxal. Lii fi nekk. Ñun on va droit vers le désastre. Lii may dégg ay ñu ñuy tuddee boroom xam-xam, te fii xam-xam newu fi, loolu dara jotewu ceeg xam-xam. Su doon ci réew mu normal, ñooñu dañuy noppi. Te gis nga seen uslub, ku ñuy waxal dañ lay jéem a dominer ci ay xel, duñ la may foo waxee, ratatatatat, jéem laa dum ay def la ay question colle. Te malheureusement ñi ñu jàkkaar lool ñoo mën a xaw a yem àll, très limité. Ba pare nag timide ci kanamam. Waaw, mën nga maa jàngal, ku la mën a jàngal lan la lay jàngal? Ku amul diplôme benn bu mu mën a brandir, amul wax benn lenn lu mu wax teg ko ci xam-xam bu ñëpp taf seen gémmiñ. Mais kooku lu mu lay jàngal? Caay-caay képp laa fa gis, gisuma fa leneen. Benn diplôme, benn diplôme. Ñii fi nekk, ñi fi gën a rëy làmmiñ ci réew mi, ñi fi gën a rëy làmmiñ, gën fee njëbur, du ci kenn koo xam ni kii da ngay taxaw mu wan la lu weesu certificat wala brevet. Des savants sans diplôme. Man sax gaa ku ne xam na ma ni ku fonk xam-xam laa, jiital ko ci kaw diplôme. Waaye comme nag coowu diplôme la, nañ ko indi. Ku indiwul xam-xam bu ne weng kay indi diplôme, te indiwu leen xam-xam, indiwu leen diplôme, loolu nag du mën a nekk. Rëy làmmiñ, déjjërle. Ñi gën a rëy làmmiñ ci réew mi, gën fee njëbur, gën fee rëyu fit, ay nilaar lañ fii. Li may wax nag, je lance un défi à tout le monde. Làmmiñ wu rëy rekk nag, am arrogance, di cëpp-cëpp ci kaw nit ñi, te yow certificat d'étude bu valide sax mënuloo ko fi indi. Fit wu rëy, làmmiñ wu rëy, ñu bàyyi ko ci. Fit wu rëy, làmmiñ wu rëy. Waaw, yàpp ngeen ñu trop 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 trop. Te nag ñun duñu seen ay otage, duñu seen ay otage. Ñun moomu leen ñu. Te nag war ngeen ñoo nawloo, ndax nag defu leen ci réew mi luñ fi defut, amu leen fi réew mi luñ fi amut, ëpp leew leen ñu fi cër.
Ba ngeen di jàng, nit ñee ngi jàng ba romb leen sax nag, dañ leen gën a gore, ëpp leen jom, ëpp leen fulla ak fayda. Moo tax ñu noppi di ko jéem a teg ci yoon. Yéen nag bokk yi, dama leen di interpeller, yéen ñi may déglu, samay bokki jullit, bokki réew mi, ñu dolli yeewu ci xadis booba nga xam ne Xuzayfata ibn al Yaman waxoon na ko, ne bés dana mës a ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Da nga gis ñuy ay boroom xam-xam, ay duaat sax la, waaraatekat, waxul sax boroom xam-xam, ndax fii moom mu pëccëxoo la, ñëppay waaree. Danañu toog ci buntu safara la ñuy toog, nee na di xaar ku leen romb ñu ñoddi la tëmbal ca biir. Loolu moo gën a bari léegi, parce que réeralaate bi du jur lu dul jaar yoonu safara. Ku jaar ci yoonu safara, boo wàccul fa ngay mujj, aliyaasu billah. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu dollee yeewu ci mbir yi. Am na yoo xam ni moom ay nattale teg ci xel, dóor xalaat du dem, kooku duñ ko nangu. Incha Allah ku fiy wax daal, da nga ñu ne aaya sàngam, wala nga ne ñu xadis sàngam, wala nga ne ñu nañ ko dem ci tegtal sàngam, indi boog argument boo xam ni bii sax ku ko tiim mën caa sukkandiku. Waaye wax rek di sànni, loolu moom yaakaar naa ne ku ci aj sa diine yaa ko foweel sa bopp. Bu ko defee ñu yemale foofu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.